Mooy 1300 at ak yettoo limbile woor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi dellu see.
Doon moo waral téere Yàlla bi nga xam ne mooy buntu xam-xam yépp, mu liggéey ci liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la. Et moom it mu fayee ko daaray kaamil ji nga xam ni benn la ci Afrique, benn la ci àdduna bi yépp, ndax daaray kaamil ju toll nii, téere yu nekk nekk fi, ñu liggéey ko ni ñu ko liggéeyee, ki nga xam ni moo di Aliou Ndao yore ko, te nga xam ni Yàlla def na mu jàng ci français yi, jàng ci réewu arab yi, nee na gisul lu ni mel fenn, surtout boo xamee ni kenn na ko def ci kàttanu boppam, ci alali boppam, ba mu sotti mel ni mu mel. Kon nag ñu di ko laaj mu commenter nu bibliothèque bi, ni nga xamee noonu la ñu ko tëralee ak fànni xam-xam yi ci nekk ak nu ñu ko tëralee pour nit ñi mën koo jëriñoo ëllëg, ba université bi nga xam ñu ngi koy tabax, buñ ci eggee borom xam-xam yi nga xam ñoo fa ñëw mën ci tabboo xam-xam.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wassalaam ala ashrafin sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi ddin. Jërëjëf Clédor, comme ni nga ko waxee, bibliothèque bi bibliothèque bu rëy rëy la. Bibliothèque la boo xam ne itam mën nañ wax ne man ci sama bopp day gisuma ko fenn, ngir li nga xam ne lii moom la ëmb ci alxuraan ak itam fànnay xam-xam yi nga xam ne yii moom la ëmb ci xam-xam yoo xam ne koo jëriñoo ci àddina ak alaxira, ak itam li nga xam ne lii moom la sëñ Abdoulaye def, nga xam ne lépp loo xam ne lii am tabbi na ci loxoom te nga xam ne sëñ bu mag bi moo ko bind, mool na ko teg ko fii ngir ñu mën koo denc, ngir itam nit ñi mën cee jariñu. Te loolu lépp danañ ci àgg incha Allah, ndaxte am na salle boo xam ne bii mi ngi fii ci bunt bi, moo mën a nekk salle de lecture bi, nga xam ne bii képp koo xam ne ki bëgg ngaa gëstu ci mbiru sëñ bu mag bi wala nga bëgg a gëstu ci xam-xam ak bu mu mën di doon, boo fi ñëwee da nga ci mën a jël. Buñ ca eggee nag nga ci mën a jël li nga xam ne lii moom nga soxla, nga yër ko ba mu àgg. Bibliothèque bi nag mi ngi tudd Maktabatu Cheikh al Khadim, maanaam Cheikh Khadim, xam ngeen ne mi ngi mooy tur bi nga xam ne bii sëñ mag bi moom la mujjoon jël mu nekk turam, mu nekk Xaadimu Rasul daal, moom maanaam serviteur du prophète, ki nga xam ne kii daal léppam daf koy def ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salle bi nga xam ne bii moom mooy salle bu njëkk bi nag, nga xam ne mooy salle bi ci gën a mag, et mën nañ wax ne ci la xasaayid yi nekk. Yooyu mooy li nga xam ne li sëñ bu mag bi daf ko bind. Juróom-ñeenti diiwaan la yoo xam ne moom ko moo ko bind, ak ñeneen ñetti diiwaan yoo xam ne dañ ko bind ci moom. Et yooyu mooy li nga xam ne moo nekk ci salle bi. Yi nga xam ne moom moo ko bind ci boppam, diiwaan bi ci njëkk moo di diiwaan fi tawxid wal fiqh wa tasawuf wa naxw. Noonu lañ ko dajale. Moom lenn lu ci nekk daf cee bindoon noonu rek, kile ko nale bi nga xamee ne bi mool nañ ko nag, lañ ko dajale noonu en recueil, maanaam def ko ay diiwaan. Loolu moo di lan? Moo di diiwaan bi nga xam ne daf ko def ci tawxiid. Tawxiid moo di wéetal Yàlla, ak fiq, li nga xam ne lii ci la lislaam tëdd, maanaam li nga xam ne lii fi ngay jaar ba mën a julli, ba mën a xam atte lislaam yépp, ci loolu la ko def. Ak tasawuf. Tasawuf aussi mooy li nga xam ne lii mënees na cee jaar ba gën a jege Yàlla. Ak itam naxwu, loo xam ne lii ci nga mën a jaar ba làkk arab te doo yàq. Loolu mooy diiwaan bu njëkk bi. Diiwaan bi ci tege moo di diiwaan bi nga xam ne mi ngi koy tuddee Saadatul Muridina fi amdaaxi xayril mursalin, maanaam texeeg murid yi, texeeg ñi namm Yàlla, bi nga xam ne bi mi ngi nekk ci tagg ki gën ci ñu yonent bi, muy ki gën ci ñu yónni, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci loolu la def diiwaan boobu. Diiwaan bi ci tegee moo di Silkul Jawahir fi axbaari sarair, maanaam ceenu wurus bi nga xam ne bii mi ngi aju ci mbir yoo xam ne yi dafa nëbbu. Loolu moo di lan? Mi ngi ci wax li nga xam ne lii moom la jullit bi war a def bés bu nekk en tant que jullit, muy waru garam, ak itam ni nga xam ne lii moom la war a def, muy ay ñaan yoo xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko solo wala nit ñu baax ñi, ba mu war a mucc ci lépp loo xam ne lii ngir mën a def jaamu Yàlla am ni mu waree. Diwaan bi ci tege mi ngi tudd diwaanu salawaat ala nabi al hashimi, maanaam diwaanu bi nga xam ne bi mi ngi ko teg ci salaatu ala nabi, mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen diwaan bi ci tege muy al fulkul mashxuun al masnuu min dikril masuun, maanaam bu ñu ko dee firi ci wolof moo di gaal gi nga xam ne gi dañ koo sëf ba mu fees, nga xam ne bi dañ koo defaree ay turu Yàlla yoo xam ne yii bu amul benn ayib la, bu amul benn sikk, mooy diwaan boobu. Et diwaan boobu, comme ni ma ko waxoon ci français, mooy mën na lenn li Fii la ko bindee, lenn li mi ngi ko bindee ci tukki bi. Li ñu koy wan moo di da ngay gis dem ba lenn loo xam ne lii foofa la ko bindee, leneen li day dem ba mu yàgg muy sant borom bi ngir li mu ko may li nga xam ne lii ñaanoon na ko ko ci barab sàngam, di tudd étape yooyu yëpp, maanaam fi mu jaaroon ba Gabon ak fi mu jaaroon bu muy dellu si, lenn lu ci nekk fa mu fa tollee dafa am lu mu ko ñaan, ñaan googo Yàlla nangu ko, mu bind ko ci, di ko ci sant. Beneen bi ci tege mooy diwaanul qasaid al muqayyad bi ayati al quraniya, xasaid yi nga xam ne dañ ko tënkee aaya alquran. Loolu mooy lan? Mi ngi jëfandikoo li ñuy wax acrostiche ci tubaab, di ko wax tatriz ci arab. Moo di lan? Day jël benn aaya alquran, jël xarafu njëkk wi def ci benn way, xarafu ñaareel bi mu def ci benn way, xarafu ñetteel bi mu def ci benn way, ba aaya bi jeex. Ba nga xam ne bii bu noppee, bu fekkee ne da ngaa jël njël benn ak way yi, maanaam bayt bu nekk boo ko jëlee njël benn gi, jële ko kaw jëm suuf, da nga daal gisaat aaya bi ni mu tëddee woon. Diwaan bi yëpp noonu la ko def ba mu jeex. Diwaan bi ci tegewaat muy diwaan it al muqayyada bi gayri al ayati al quraniya, muy xasaayid yi nga xam ne yi tënkewuñ ko aaya alquran, waaye nag ni mu defoon fii ci diwaan bi ma wax léegi rek noonu la fi defee. Waaye nag fee dafa jël lenn ci turu malaayikatul muqarraboon, lu mu nekkal Jibril ak yu demee noonu, ak lenn ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tënkee ko ko. Diwaan bi ci tege muy nuuru daarayni fi xidmatil xaami anil aarayni, maanaam leer ak àddina ak àllaxira gi nga xam ne mi ngi nekk ci liggéeyal kii aar nit ñi ba ñaari gàcce yi duñ ko am, muy gàcce àddina ak àllaxira, te kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tax ngeen xam ne turam bi nga xam ne bi rasul, kon man na boo déggee noonu rek loolu nga xam ne li moom la jëf, da nga xam ne tur wi dëgg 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 wuyu borom, borom wuyu na ko. Diwaan bi ci tege mooy bu mujj, dañ koo ber wax ndax li nga xam ne relier gun ko, mooy ay tontu la yoo xam ne yi daf ko daan jox ci laaj yi ko joxe, ci laaj yi ko daan laaj ci mbiru diine, wala ay laaya biir, wala ay junj yoo xam ne yi daf ko daan jox lenn ci taalibe yi mu aju ci mbiru diine toujours. Loolu mooy diwaan bi nga xam ne moo ci mujj. Yeneen ñetti diwaan yi ci nekk nag, benn bi ci def Cheikh Ibrahima Diop Machar, mooy Ibrahima Diop al-Machari, ku siiw la, borom xam-xam bu rëy la, mooy def benn diwaan boobu di ci tagg Xaadimu Rasul, et ñu dajale tagg yooyu yëpp mu nekk benn diwaan. Bi ci tege naaru gànnaar yi la. Naaru gànnaar yi itam dañu nekkoon ñoo xam ne ñi dañ fi daan ñëw di ko seet ci lu bare bari. Benn, maanaam ñu bind alxuraan andil ko, wala ñu seet si ziyaara ko, wala daal leneen lu leen mën di andi yëkkati daal. Ñoom ban ñëwee gis ko, gis li ñu gis, kenn ku ci nekk da ngaa def ay woy. Ñenn ñi ñi ngi koy tagg moom ci boppam ci jikkoom, ñenn ñi ñi ngi tagg jumaa ji nga jumaa yi boppam ji. Ñenn ñi nag ñoom li ñu doon wax ñi ngi ko jëmale ci rek mbooloo mi nga xam ne mi gisoon nañ ko, ñoom ñëpp ñu jëm ci sëñ bu mag bi di ko ñëwal ak yu demee noonu. Ñenn ñi loolu lañ def. Way yooyu nag moom lañ dajal moom itam mu nekk benn diwaan boo xam ne ñu ngi ko tuddee diwaan naaru gànnaar yi. Beneen diwaan bu ci mujj mooy diwaanu wolof yi. Diwaan boobu aussi mag ñu siiw ñoo ñëpp, muy Cheikh Ibrahima, muy Amad Thiaw Paxa, muy sëñ Moxtaar Bintaloo, muy sëñ Aji Mbàkke Bousso, muy sëñ Fallu mi nga xam ne bi mooy doomam la te nekkoon ñaareelu xalifaam moom it. Ñooñu ak ñeneen ñoo def kenn ku ci nekk way ci arab, ñu dajale ko mu nekk diwaan boobu muy diwaan wolof yi. Loolu daal mooy li nga xam ni moo nekk ci salle bi. Bu loolu wee, am na beneen salle bu ci tegee, moom alxuraan lekk fa nekk, loo xam ne li moom itam fii lañ ko móolee, waaye dafa nekk alxuraan joo xam ne moom itam relier guñ ko, looloo tax yóbbuwuñ ko ci salle alxuraan ya. Salle bi ci tege nag mooy salle bi nga xam ne bi mooy saalu xam-xam yi. Kooku moom mën nañ wax ne lépp loo xam ne lii xam-xam la, mooy li ñu jàng ci wàllu diine wala ci wàllu àddina, ma nga ca. Ndax ni nga xam ne lii moom lañ séddalee xam-xamu doomu aadama yi muy 10 xaaj, 10 xaaj yooyu danañ ko fekk. Benn bu njëkk moo ji ouvrage généraux yi, maanaam al maariful amma, xam-xam yi nga xam ne yii dafay aju ci yoo xam ne yii dara jagloowul ko, maanaam dafa matale daal. Nga xam ne li ñuy wax encyclopédie, maanaam boo jàngee ba gàgg fi nga war a gàgg ko, yooyu yëpp moo fa nekk. Bon, li ci tege mooy al ulumu diiniya, science religieuse. Alors loolu nag fii nag li fi nekk mooy mbiru l'islam. Ci mbiru l'islam alxuraan ma nga fa, maanaam firi téere yi firi alxuraan xeet yu bëri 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 yi nga xam ne yi ak Sénégal fi ak segul, yooyu yëpp ma nga fa moom itam. Xadis itam, ñi nga xam ne ñi ñooy xadis yi gën yëpp ma nga fa, moo xam muy Buxaari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasaa'i, Bayhaqi ak ñeneen ñu du ñooñu, ñoom ñëpp seen xadis am nañ ko. Et bu loolu wéyee, am nañ al fiqhul islami, maanaam am alxuraan bi mu wéyee ak kile, am nañ ulumul quran, maanaam alxuraan kañ la wàcc, fu mu wàccee, li ci wàcc, li ci wàcc Medina ak yu demee noonu. Xadis itam bi jeex, ulumul xadis ñëw na, xadis bu wér ak bu wérut naka lañ koy xamee. Bon, fiqhul islam yi ñëw na, fiqhul islam yi itam andi nañ ngéer yëpp, Li ñuy wax école juridique yi, mooy ngéerum bu fekkee ne jàpp nañ ko ni ñu toftaloon ci jamono, muy ngéer bu Xanifa moo ci njëkk, ngéeram Ilimaan Malik tege ci. Te xam ngeen ne Sénégal, bu ñu waxul ñëpp it, ñi ci gën a ci ngéeram Ilimaan Malik la nekk, ngéeram Shafii tege ci, ngéeram Ahmad Ibnu Hanbal tege ci. Yooyu andi nañ ko fi, andi nañ fi. Am na sax yeneen ngéer yoo xam ne yi siiwagu fi, am na ci daara ji. Bon, bu loolu wéyee, fiqul islam yi sax am nañ usul, maanaam usulul fiqhil islam yi, am nañ ci tasawuf aussi, am nañ ci li ñuy wax waaraate, am nañ ci loo xam ne lii mi ngi aju ci ay ouvrages généraux sur l'islam, nga xam ne ak l'islam rek moo ko tax a jóg, moom amul benn spécialité. Am nañ aussi ay collection complète, ay œuvre complète yoo xam ne yi nit ñu si mel na li mu bind ci tasawuf ak leneen yëpp am nañ ko. Ku mel ne Ahmad Chalabi, ku mel ni Aqad, ku mel ni Abdul Halim ak ñeneen, ñooñu seen yëpp. Bu loolu wéyee, am na li ñuy wax histoire, géographie, biographie, moom itam lépp loo xam ne li aju na ci loolu la nga xam siratu nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi fi mu jaaroon, ak siratu saxaaba ak taabi'una yi ak ñi ci topp ak ñi ci topp, ñooñu ñëpp, ñoom itam seen histoire am nañ ko. Am nañ aussi histoire boo xam ne bi histoire rek la, histoire addina bi nga xam ne depuis la préhistoire jusqu'à nos jours, maanaam bi dara amagul ba léegi, ah, bi dara am bi ci nit ñu njëkk ñi daal, ñi njëkk a njëkk ba sunu ba fan yi alors li nga xam ne lii moo fi xew te nga xam ne gaañu nañ ko, moom itam yu ci bare bari am nañ ko. Am nañ fa aussi li ñuy wax philosophie. Philosophie aussi aju mooy psychologie, maanaam na nga def ba xam nit ki, ak logique, maanaam wax na muy war a jubeeg yu mel noonu, yooyu ak yu demee noonu, moom itam am nañ ko. Bu loolu wee, am nañu wax science sociale. Science sociale yi dugg na ci maanaam li ñuy wax économie, koom-koom, li ñuy wax éducation, yar, njàngale, li ñuy wax administration, naka la ñuy doxale mbir yi ak yu demee noonu, yooyu it am nañ ko. Am nañu aussi sciences appliquées. Sciences appliquées yi mooy mu lu bi dem ci médecine ak agriculture ak yu demee noonu, am nañ ko. Am nañ aussi li ñuy wax science pure, mathématique ak yu demee noonu. Am nañ aussi littérature. Littérature bi nag moom littérature arabe lan amee, bu ko defee muy way wala muy wesar, yooyu yëpp am nañ ko. Am nañ aussi li ñuy wax al lugha al arabiyya, mu aju ci langue arabe. Langue arabe bi, bu dee ay ouvrage généraux, bu dee ay philologie wala ay dictionnaire yoo xam ne ci arabe ay wax, yooyu yëpp am nañ ko. Loolu daal mooy li nga xam ne lii à peu près mooy li nga xam ne mooy am ci salle boobu. Salle boobu nag, comme ni ngeen ko xamee, 18 tonnes yu tegal mooy li nga xam ne lii moo ñëwoon daaw. Ren 15 tonnes tege ci, bu ko defee muy 33 tonnes yu tegal. Loolu mooy li nga xam ne lii moo fa am ci maanaam téere xam-xam. Noppeegul nag, ndax incha Allah, comme ni ngeen ko sax, am na yoo xam ne yi defagul dara. Secrétaire particulier bu xalif bi, muy c'est Alaaji Modou Mahmoud Niang, moom moo koy jëndi. Incha Allah dana delluwaat ngir jëndiwaat ci yeneen xeetu xam yi demee noonu, ngir baal lépp loo xam ne lii daal xeetu xam la xam la ñu di ko war a wuti feneen, ñu mën koo fekk fii. Loolu daal mooy li nga xam ne lii moo am ci ñaari salle yooyu. Mu des beneen ñeneen ñaari salle yoo xam ne alxuraan la nekk, moo fekk al saalu alxuraan yooyu muy alxuraan yoo xam ne ji fii lañ ko bindee, lenn ci taalibe yu mag yi bind ko wala lenn ci ji. Bon, lenn ci taalibe yu mag yi mën naa ci tudd ilimaani jàkk ñi, muy sëriñ Bousso imam, wala sëñ Maxtaar muy ci waa Mbuso bi, najaayu sëñ Abdou Xaadir la, ak ñu demee noonu. Ñenn ci nga xam ne ñi sët yi ñoo ko bind nag, mën naa ci wax sëñ Moustapha Saliou bu sëñ Saliou Mbacké, sëñ Abdou Lahad bu sëñ Chouaïbou, sëñ Abdoul Qadir bu sëñ Abdou Lahad, ak sëñ Guédé mi nga xam ne waa Daaru Salaam la, ci kër Maam Mor Jaara la bokk, ak Mouhamadul Habib bi nga xam ne bi doomu sëñ Abdoulaye borom dër bi la. Ñu demee noonu daal ak ñeneen am nañ fi seeni kaamil, dañ koo bind muy mbind rafet, ñu móol ko andi ko fii ngir nit ñi di ci mën a jàng. Bu loolu wéyee, am na yeneen téere yoo xam ne yi kilifa yi ñoo ko andil sëñ bi ci alxuraan, muy kilifay politique wala kilifay diplomatie, muy ay ambassadeur wala yu demee noonu. Kenn ku ci nekk kaamil boo xam ne bii kaamil alxuraan la, boo ko gisee dégg nga moom mu yéem la, nga yéene ko sëñ bi nga andi ko fii. Kaamil boobu aussi yooyu ma nga ca saal boobu. Bu loolu wéyee itam, saal boobu mën na fekk bi nga xam ne bii 15 tonnes yi moo ñëw ren, laata ñëw amoon nan 100,030 yu tegal. Léegi 15 tonnes yi ñëw na, boole guñu koog lële, wante yaakaar naa ne buñ ko boolee dana bari lool. Loolu daal mooy li nga xam ne lii moo am ci daara ji ci gàttal.
Jërëjëf sëñ Aliou Ndao. Kon daal ni ñu ko mën a waxee, sëñ Touba, sëñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké jox na njukkal ki nga xam ne mooy sëñ Touba ci li mu gën a bëgg, mu di xam-xam.
Ak tagg Rasulullaay la nga xam ni sëñ mag bi da ko daan junj te xalimaam mënu ko matale, ndax jaamu Yàlla gëm bëgg a féete ak di tagg loola, moom jëleel na ko fu mën a am, dajaleel ko ko fii pour bëgg génération yi ñëw mën ko jëriñoo. Muy lan? Xam-xam bi nga xam ni moo dul deñ, muy xam téere Yàlla bi, Alxuraanul Karim, ak ñi nga xam ni ñoo ci dokkoo di génne ay xam-xam, ak it xam-xam yi nga xam ne mënul tàggoog doomu aadama, ndax doomu aadama Yàlla du ko bind ci ñaari wet. Wet gi leer la jëm ci boromam, wet gi doon li nga xam mooy jëmmi doomu aadama ji war di jëfandikoo yeneen xam-xam ci li mu nekk, muy xam-xam social yi nga xam ne mu nga wax yépp, ba war a tax doomu aadama nekkinam ci biir gën a rafet, gën a jub, gën a jekk, gën a dëppoog ni nga xam ni moo war a doon martaba ak darajel islam. Kon daara ji, yaakaar naa ni saa bu ñu tàmbalee ko bi, ku fi ñëw war nga ko ziyaara bu baax a baax, te it gën a góorgóorlu xam ni Sëñ Touba, Sëñ Cheikh Abdoulaye Mbacké, wëlbati na nit ñi, wan leen ni léegi ginnaaw sëñ bi tëral na, tëral sart yi ba ñu xam ko ba dugg ci nag, li nga xam ni moo koy matale mooy jàng, ndax doomu aadama bu xamul matul. Kon nag war nañu jublu ci jàng. Moo waral muy tabax université bi, moo waral rakkam ji nga xam ne mooy caatu Sëñ Touba tabax daara ci Ndaam, moo waral école arabe yi ubbi wet gu nekk, kër maam Alaaji Malick, kër Cheikh Omar Foutiyou, kër gu nekk taxaw ci njàngale rab, te njàngale moom yëpp la koy dajale ji mooy téere xam-xam, ci la ñuy mën a sukkandiku pour xam-xam bi nekk benn. Kon nag jërëjëf Sëñ Touba, Sëñ Cheikh Abdoulaye Mbacké, ci liggéey bu rëy bi ak daaray kaamil ji nga defal Sëñ Touba.
Waaye nag Alaaji Clédor Diagne, dama ne léegi waxtaan wi nga xam ne waxtaan nga ko Serigne Ndaw ca keroog ci bibliothèque ba, nekk na waxtaan woo xam ne wu am solo la, te it am nay xar baax yoo xam ne am ci bibliothèque ba it la nga xam ni moom lañ fa jot a gis. Am na wenn waxande bu mag woo xam ni maam borom Tuubaa ko moomoon. Am na it ay xar baaxam yu ca nekkoon, ba mu ko tëjee dafa damma caabi ja. Foofu nag suñu mbokku téléspectateurs yi xam naa jotuñu ko jot ci waxtaan, waaye da nga ci mën a dellu si àggale ko.
Waaw, maam borom Touba Xaadimu Rasuul, xam-xam la ñu wax ni moom la jiital ci lépp, ndax Yàlla dane xam ma bala nga maa jaamu, boo ma xamul noo may jaamu. Moo tax mu topp wax jooju yonent bi waxoon it ni topp leen xam-xam fii ba Siin, gëstu leen xam-xam fi ngeen juddoo ba ngeen bañ leen bàmmeel. Xam-xam booba moo waral gaal yooyu fu mës a toll ay gaal yi xam-xam lay àndal, yi nga Njaareem, yi ci desit ñi ngi ci Touba. Fii nag mooy ziyaare bi ci biir rawdatu bi ak jumaa ji. Góor ñi seen rang, jigéen ñi seen rang. Gis ngeen ñoo ñu amul tànk sax ñëw ànd ci yëf yi ngir bëgg a tabbu ci mbir mi.
Maanaam ziyaare maam borom Touba.
Waaw.
Jërëjëf.
Moom la ñuy, moom la taalibe yi rang di ko siyaare noonu. Bibliothèque boobu nag ak bu rëy boobu.
Kooku tubaab la boo xam ne dafa tuub.
Waaw El Hadj, bare na ñu tuub lool ñëw ci lislaam bi nga xamante ni dem nañu Touba, comme noonu ngeen ko gisee ci rang bi El Hadji Clédor wax leen ko, ab tubaab la boo xam ni dafa tuub. Xabru Sëriñ Touba nag moom la ñuy siyaare noonu. Xabru boobu nga xam ni Sëriñ Touba ma nga nelawee Njaarim bésu altine, mu indi ko Touba àllarba, denc ko fa. Loolu noonu la yonent bi defoon ca Makka. Yonent bi mu ngi nelawoon bésu altine, mu denc ko fa ca Medina bésu àllarba. Kon nag arfan bi arfin baama doon tarba. Liggéey bu rëy boobu la nag nga xam ni moo am ci bibliothèque bi. Sëriñ, gis nga ñooñu ñooy daaray kaamil yi nga xam ne ñoo nekk ci biir jumaa ja di jàng alxuraan.
Suba ak ngoon.
Suba ak ngoon, laylan wa nahaaran. Noonu ñu def alxuraan nag, Sëriñ Tuubaa dafa wax ni raamul kitaabu kawnuhu maayi bila tafarruqin wa ummi xat bila. Alxuraan moo sàkk ak daf di koo xam ni ku bëgg alxuraan la, di wax ni yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa xabla kunta bibi, di wax ni alxuraan mooy xaritam. Wax itam ca jëkkit alxuraan moo di doktooram. Xabru boobu mooy xabru Cheikh Ahmadou Bamba, moom ngeen janoon noonu.
Bi bu Sëriñ Modou Moustapha.
Waaw, bi Sëriñ Modou Moustapha Mbacke la, moom Sëriñ Cheikh Mbacke mi nga xam ni mooy taawam. Xam nga xabru yi danoo niroo, boo ci gis rek dafa rafet te mu wërale ko ak alxuraan boo xam ni li nu ko bindee or la, day melax. Boo ci gis rek ci télé da ngay defee ni ba ca des. Noonu la xabru yi demee. Te it Sëriñ Tuubaa bindoon na loolu, waxoon na ni maa ngi ñaan Yàlla daal sama xabru nekk xabru boo xam ni bu rafet la, bu nu def ay or, def ci ay lampi tëmb, def ci ay sooy. Loolu mu di waxab liyal xariira wa dibaaja fil xabri wal basaayite siraaja. Kon ni xabru bu xabroom mel Waxoon na ko démb te booba tey di ko.
Jërëjëf Jibi Alaaji Clédor.
Fii ñu nekk moo di rawdatu radiyallahu taala anhu Alaaji Muhammad Fadilu Mbàkke mi nekkoon di ñaareelu xalifaam. Lii nag moo di li Omar Ba di wone ci ay nataal jaar-jaar yi nga xam ne Sëñ Touba jaar na ko diggante 1895 bi ñu ko woowee di ko jëmale géej gi. Kii mooy jàkkay baraagab ji nekkoon ci njaareem ba ni mu dellusee fépp foo xam ne aw na fa tubaab yi noon bi jaar fa ak moom ak nasaraan bi. Wane nañ ko ci ay nataal, wane ko ci ay mbind ak lettre yoo xam ne doon nañ ko jokkalante di wax ci Sëriñ Touba, di ko kañ noonu yi nga xam dañu koy wax lu ñaaw, loo xam ni lu ñaaw la moom, li ko wolof waxe, lu ñaaw fu mu jógee la dëkk, waane du fu mu jëm.
Te itam waaw, Alaaji Clédor Diagne, Omar Ba bi nekk Archive nationale, foofu mu nga wone kër gu mag ga nekk ci njaareem, ndax moom it liggéey na ci liggéey bu rafet di archiviste. Te it lii mu wane dëgg-dëgg keroog bés ba ku fa teewoon rek kontaan nga, te it xam nañ ni programme bu mat sëkk, ndax foofu keroog Alaaji Clédor Diagne, ma bàyyi la nga dugg ci commentaire yi ba tey.
Lii moo di bureau Ndar ba nga xamee ni woote nañu tàng ba nga xam ne moo tax Sëñ Touba ñu jalax ko mu jëm géej. Fa mu bañee ca bañukaay bi, bañoon na sax bañ ñu ko jiitu, ndax yàgg na leen wax ni man jaamu Yàlla rek laa, te moom rek laay doon, duma doon jaamu kenn. Loola nag la tubaab bi yaakaaroon ni day leneen. Lii moo di ñëw gi nga xamee ni ñëwoon nañu Daaru Marnaan di ko jël si, lu mat 100 espace ak 50 soldaar ñoo ñëw ngir bëgg ko jël si, defeen day xeex moo ki mbokkam, sëñ bu mag bi xeexul. Lii nag mooy waxtaan wa ci bureau Ndar ba.
Waaw, te El Hadj, natal bi mooy bureau gouverneur. Mu fekk fa ka nga xam ni moo doon interprète ba di góor gi Mamdou Seck bul Mogdaat, moo doon interprète am digganteem ak gouverneur. Te nangoo naa El Hadj Moustapha Ndiaye ci sama mam Kantom Seck mu wax ma ni Serigne Touba dafa ñaanoon góor gi Maam Buel Mogdaat Seck ni ko maa ngi lay ñaan lépp lu ma wax tubaab bi nga jottali ko noonu. Fii nag mooy natalu fi nga xam ni fi la Serigne Touba ñibbi si géej gi, tàllal ay loxoom moo yey, ndax booba duma na ay ndoonam, am na ndam, moo waral bi muy wàcc bato bi mu tàllal ay loxoom, taalibe yi di ko sargal, di ko màggal.
Li ci gën a neex, baal ma, moo di ba mu wàccee li mu njëkk a wax mooy jéggal na noonu yëpp.
Jërëjëf it Omar Ba.
Tubaab bi ko yóbbuwoon ci mitit ak ñi nga xam ne ñoo àndoon tubaab bi di ko yàq, ñoo ñëpp la boole jéggal te Yàlla tax.
Loolu yonent bi defoon na ko ba nga xamante ni yéeféer yi ñoo ngi ko dogale di ko sànni ay doj, lu ne ni koy def Yàlla yebal al malaayika, ko dogale di ko sànni ay doj, lu ne ni koy def Yàlla yebal al malaayika. Waaye yonent bi dafa wax ni nanu leen jéggal, ndax amaana ñii nu jur ñoo xam ne dañuy topp bu ëllëgee. Kon njéggal googu moom la Sëriñ Tuubaa feddali ci digganteem ak tubaab yi nga xam ñoo ko yóbbu woon di ko mettital, lu ne koy def, def leen jéggal.
Te itam dogguma leen sax yéen ñaar, ndax Omar Ba ci liggéeyam bu rafet boobu wane na ni keroog tubaab bi doon na jël li nga xam ne mooy médaille bu ko takkal Maam Borom Touba, mu bañ ko.
Waaw, loolu ci 1919 la, ginnaaw bi tubaab bi jàq 14 18 allemand bi dugg seen réew sonal leen. Blaise mi fi nekkoon député booba laaj so Sëñ Touba ñaari yoon mu joxe soldaar ngir de dimbali tubaab bi ci li ko doon not. Noonu mu démb mu di ko dimbali ci li ko doon not, ñu bokk ko tappal médaille, sëñ bi gàntal ni man médaille Yàlla laa doon liggéey. Fii nag mooy teenam bu tedd bi, ay Rahmati, teen bi mu njëkk a bind te Sëñ Touba, Sëñ Abdoulaat Mbàkke defarluwaat ko, def ko si teen tey ba gis ngeen robinet yi ndox mi xelli, góor ak jigéen def ñaar rang, ku nekk di ci tabu, ndax nee na kooku moom huwa sifa min kulli daa ne lépp loo xam nit bëgg na ko ci faj. Kii mooy Jàjj Fall, teen bu mag bi nga xam ne moom Cheikh Fall Babul Mouridina moo ko gasoon pour bëgg ñu am ndox mu doy bi ñu liggéey jumaa ji. Moo ko ay nuridda mi nga xam ne Sëñ Fallou Mbacke moo ko gas mu féete penk jumaa ji. Ñoo ñetti teen yi daan jox waa ndox naka jekk lu jiitu tey gouvernement bi gas ay forage ki travaux yoo xam ni pour ndox mi mën a matale waxtu wu nekk. Lii nag moo di béréb bi nga xam ni gaañu tedd ñi, ñi nga xam ne ñoo jëkk a noppalu ci mbir mi ci yoon wi ñoo fa nekk, di ko tàmbalee ci Sëñ Massamba Mbacke ak maam Cheikh Ibra Fall, Cheikh Issa Diène ak ki nga xam ni mooy soxnaam sedd sa di ndey Sëñ Modou Moussa Mbacke. Moom lañu fi jëkk a denc ci guy texe ci bayal bi Sëñ Touba jëkk ko fee denc. Pàkk bi nga xam ni wax nañ ni malaaka yi mbugalaate xamuñu fu mu féete.
Dëgg la, ndax El Hadj, boo demee ci alxuraan, borom alxuraan dafay wax ni lesina amanu wa amilu saalihaat tuuba lahum wa husnu mahabin, way texe yëpp tuubaay seen kër. Kon ku nu denc ci béréb boobu, ñu rafet njort ci ni sam borom jéggal na la. Teen boobu nga doon wax, Sëriñ Tuubaa tuddee ko Aynu Rahmati, bëtu yërmande.
Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dikk, nu gasaat ko, defaraat teen bi, mu def ci 20 robinet ak juróom-ñett. 20 robinet ak juróom-ñett yooyu mooy arafi alxuraan. Alxuraan 20 araf la ak juróom-ñett, mooy làkku Tuuba. Moom la Sëriñ Abdou Lahad it wërale ay nu raxmati, 20 robinet la ak juróom-ñett. Sëriñ Tuuba it bi muy sanc daaray kaamil, 20 frais ak juróom-ñett la wut ñoo xam ni ñooy jàng alxuraan ji suba ak ngoon. Tafabati foofu defe naa ni biir Touba la.
Waaw, muy suñu mbokku sapeur pompier.
Sapeur pompier yi liggéey bu rëy rëy la ñu fa liggéey ñoom.
Waaw, loolu bokk na ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi gouvernement bi def, ndax lu toll ni màggalu Touba léegi organisation ëpp na kàttanu kenn ak mën-mënu kenn. Moo tax nguur gi naka jekk sax dañ ci daan def seen loxo ca jamono tubaab beeg tey, wande gouvernement bi nga xam ne mooy gouvernement président Abdou Diouf dafa ci dolli lépp lu ñu daan def benn mu def ko 20 mbaa 40. Sapeur pompier yi doy nañu seen oto yi nga xam ne ñooy fay lakk ak seen ambulance yi nga xam ne ku gaañu accidenté ñoo ci gën a gaaw, seen lépp la ñu dajale indi matériel boo xam ni toll na ni ba ci Ndakaaru. Du ñoom rek yemu ci service yi yore mbiru ndox mi muy hydraulique. Ginnaaw ñeenti forage yi fa nekk di bal ndox moo xam ni bu ci nekk 125,000 litre ndox da nga ko génne waxtu wu nekk, doyul, jël nañu lépp 30 camion citerne yoo xam ne mbànni ndox la di duyi feneen di ñëw di renforcer Touba. Lii pompier ñooy def inter malade boo xam ni oto ko fel ñu indi ko ñu di ko wàcce pour di ko si passé visite. Ku ñu seet boo xamee ne ëpp na seen loxo ñu jàll dispensaire u Mbàkke, bu weesoo dispensaire u Mbàkke ñu yóbbu hôpitalu Njaareem ba hôpitalu Touba bi nga xam ne sémb nañ ko te daanaka tuutee tee kon ñu mën a joxe caabi yi ci màggal gi sotti, ndax président Abdou Diouf bokk na ci liggéeyam lépp loo xam ne day dara jaal Touba mu seetal ko boppam def ko fa. Sëñ Touba sëñ Abdou Lahad Mbàkke seede ko te du xaarit bañ sant ko ko. Dispensaire u Mbàkke am na, hôpital bi ñu ngi koy tabax te na waane it gendarmerie nationale ak groupe mobile d'intervention force sécurité yëpp dañ koy yëpp.
Lu ci nekk daan ci yëngu, rawatina nag ci li nga xam ne moo jëm ci mbirum musiba. Waaye nag ki nga xam ne moom la ñu waxtaanal muy capitaine Sarr, moom mi nga xam ni lépp luy mbirum pàcc moo ko yore ci sapeur pompier. Ñu bëggoon ko laaj nag ba xam seen liggéey ci ni nga xam noonu lañ koy doxale.
Ah, ni ñu koy doxalee yomb na, dañuy jóg saa yu ñu wooyee, maanaam mbirum accident yi màggal gi moom dafa doon lu doy waar loo xam ne maladie dañu bare dañu bare, saa yu ñuy soxlaa ñu ngi fii. Am nañu benn poste boo xam ne mu ngi fii, fii la ñuy fajee malade yi nga xam ne ambulance yi jëli nañ leen, ñi nga xam ne ñi nag mënuñu leen faj fii ñu yóbbu leen hôpital Lübke wala dispensaire u Mbàkke. Lépp loo xam ne ni daal mën nañ ko, maanaam ci sawe nit ki ci saasi ci saasi dinañ ko def. Am na fi ambulance yeeg tonne yeeg yooyu yëpp, loolu yëpp pour maanaam loolu la.
Waaw, dama gis itam capitaine seen ambulance bi ci biir lépp nga ci.
Waaw, ambulance bi moom la ñuy woowee ambulance réanimation. Am na ci appareil yu monitoring cardiaque, vente respiratoire, maanaam yëpp yoo xam ne yi daal pour urgence la. Nit ki nga xam ne kii dafa laatikaaf ci saa si, ñu mën koo defal loo xam ne lii dina tax mu xiqi, ndax bu yeggee hôpital ñu mën a yeggali traitement bi foofu, waaw.
Jërëjëf mon capitaine, ñu ngi laa gërëm di la sant. Léegi nag ñu ngi waxtaan ak colonel Bamba Ndiaye. Ñu ngi fi nag ci màggalu Touba, te itam corps pompier lépp loo xam ni mooy seen yëngute mu ngi jëm ci jéem a xintali ay doomu aadama ci bépp mbir boo xam ne nag musiba la. Léegi nag ñu bëgg waxtaan ak kilifa gi nga xam ni moo yore maanaam boobu koor, mu dend ak ay doomu ndeyam, ay xaritam, ñoom commandant ak ñoom capitaine. Ñu bëggoon ko nag bàyyi génn bi nga xam ne génn nañ ko léegi ci Touba, lépp lu ko waral ak danañu ko mën a xamal.
El Hadj, sonnerie bi ngeen dégg léegi, c'est que dañu woo comme quoi am na benn lëkk bu sori ci fii. D'abord lëkk ñu la renseignement bi ban laaj renseignement, ñu ne am na sax ñoo xam ne daal sonn nañu. Tax d'abord engin bu dem moo di premier départ. Premier départ boobu mooy dem pour fay lakk gi, mais loolu doyul. Comme que affaire bi dafa important, deuxième départ bi ñu laaj médecin, médecin bi dem ak ay engins et tout. Ba nu dem ak nag ñu ne daal affaire bi c'est très important, fokk kilifa gi nga xam ne commandé groupement bi mu ñëw seet. Moo tax ma jóge fi may ak sama oto ak sama état-major pour ñu dem diriger opération yi.
Waaw, moom loolu rafet na. Te itam lakk yi léeg-léeg sax fii ngeen di nekk bala ngeen départ, ndox ma nga xam ne moom nga war a utiliser bu ngeen xoolee nag lakk gi di ngeen ko mën calculer.
Mën a laaj nag ba xam foofu tamit ñu ngeen koy liggéey.
Alors foofu aussi bu ñu demee mooy li ñuy wax premier départ. Bu premier départ bi demee rek daal di moom attaqué avec plus de 8 000 litres d'eau. Alors chef bi bu ñu demee nag jauge bu fekkee important, mu daal di demande renfort d'autres engins yoo xam ne am ay porte d'eau aussi, daal di dem pour dimbali leen. Et puis comme que souvent am na ay li ñuy wax bouche d'incendie, parce que bu xam nañ localisation fu ñu kiyee, bu jeexee rek yeneen attaqué, yenn engins yi jóge fa daal di fab ndox pour ñëw ci lakk gi.
Moom colonel Bamba Ndiaye, ñu ngi laa gërëm baax di la sant.
Taarix ba mooy 1310 at ak yettoo limbile woor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi